Internetu People 221 TV ak Bour Gueweul TV, ñoo ngi leen di nuyu, di am contentement di jàkkaarloo yéen. Kon ni ñu koy waxee à chaque fois, tey nag dañu ñëw fii Pikine seet si ki nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon, muy sant Sëñ Fallou. Ñu nekk nag si Kazu Rajab. Maam, nuyu nañ la.
Maa leen di fay bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Maam, yaay Fallou, Fallou nga uuf nii de.
Waaw, Fallou aw bu laa uuf nii, moo ngi nii, yaay Fallou daa leer.
Bésu Sëñ Fallou la muy Kazu Rajab bi, sa diggante ak Sëñ Fallou.
Waaw, sama digganteeg Sëñ Fallou moom, Sénégal gépp a ko xam. Nee naa leen partout dans le monde ñëpp a xam ni Mame Ndiaye Savon mu Sëriñ Fallou rek, Sëriñ Fallou rek laay topp, topp ma keneen.
Fekk la su suba ba léegi nit ñee ngi fi, nga joxe ay berne, àndu jàmm yeeg mbokk yeeg ñëw ñëw wuy si la. Gis nañ fi sax ay nduróole.
Waaw, xam nga buñ nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yee koy wax, ndax man ñi ma doon àndal daaw ñoom laay àndal ren ba tey. Ñi fi nekk ñëpp te def hôtesse, samay ami d'enfance lañ. Maa ngi ñoom ñoo juddandoo ci koñ bi, yarandoo ci koñ bi, màggandoo ci koñ bi. Léegi kon su ma xewlee, yoon la ñoom ñu ñëw jàpp ci. May sant Serigne Fall, te Serigne Fall nag macha Allah amul noonu, ñëpp a ko bëgg. Boo koy sant fu waaye dégg ni da nga koy sant, da ngay ñëw, ndaxte ñi ci internet bi ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw wuy si ma pour ma sant Serigne Fallou Mbacke.
Keroog nga def anytime, tey nga ñëpp Sénégalais yu bari mere woon la ci naan maam lan moo tax alalam du ko investir ci diine. Tey nga ñëw woote lii, Pikine gi yëpp génn, lan ngay wax ñooñu?
Waa Sénégal, xam nga nekk fi dafa metti te ñoom xamuñu, dañuy juger te xamuñu. Anytime bi ma koy def, sama juróomi dërëm dugg ci. Wax naa ko waxaat, bañ na ko ba ñuy ñëw te ñu jógee Kaolack, dañ leen a paasal. Samay fans ñoo ko def, ñi nekk États-Unis may ma xaalis ne ma def ko, sama dërëm defu ci. Man li may def li ci gën a ndaw. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam dafa méttee nekk, loo def dañuy wax. Te man su may def duma man li may dimbali doomu aadama yi du ma ko wane. Man wax ji rek la ñu xam ci man, mais li may def ci suuf moo ëpp li may wax.
Maam, nu ngay dundee commentaire yi boo koy seetaan, nu mu positifee ak nu mu négatifee?
Waaw, négatif yi moom dama leen ni yërëm, ndax raté vie la. Gis nga boo raté vie wut sa connexion moo waral ni ngay toog bu nit defee dara ngay toog di ko waxal lu ñaaw. Te boo amul xol bu neex da ngay toog ci commentaire di wax lu ne lu bon. Mais ñi nga xam ne seen xol dafa neex, bu ñu toogee ci commentaire dañuy wax lu baax. Ak ñi yor noppi gar mi, yor clavier bu gar mi, ñoom du ñu wax lu ñaaw. Ñi yorul clavier gar mi rek ñooy wax lu ñaaw. Loolu jarul misaal bi mën na bañ a sori, ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Yow boo doon commentaire sa bopp, looy commentaire sa bopp lu baax? Kuy commentaire sa bopp lu baax ngay commentaire, waaye boo dee commentaire ki nga xam ne Yàlla da ko teg loxo, doo ko waxal lu baax. Noonu la rek.
Tey bés bi loo ci yëg?
Kontaan, ndax man Serigne Fallou rek laay topp. Li ma koy waxee, Fallou aw bu mi ci kàddu gi ci amiñal Marème bàyyi sëñ Abdou Karim, kooku rek laay topp. Sama digganteeg Serigne Fallou samedi la ak dimanche, bés doxu ci. Anytime bi ma defoon lii mooy sama yoon man, parce que man ñi ma xam ñëpp xam nañ ne sant Serigne Fallou rek a ma tax a jóg. Erreur nag mënta ñàkk. Tey yow sama anytime boobu cat la, parce que cat buy génn mënoon naa génn ci leneen, waaye fa ma ko defee ci digg mbed. Léegi bu ma jëloon appartement def ko lay gën a ñaaw, jël bi du gën a ñaaw. Waaye sant Serigne Fallou rek, Serigne Fallou dañoo baaxal.
Fans yi lay bëggee ndax addu Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon àdduna.
Waaw, Mame Ndiaye Savon nag, Mame Ndiaye Savon partout dans le monde la, parce que tey ñi ñëw xaw ma leen Koungheul sax dañoo ñëw, waa Koungheul, ah waa fu nekk fu ñung sax am na ñu fa jóge ñëw. Loolu sant Yàlla mënu koo wees, ndax nit woote na ba sonn luye ay saisam te gisul kenn, te ay nit kenn du leen luye. Loolu mooy cas bi.
Jërëjëf Mame Ndiaye.
Léegi yéen dal leen.
Mais dégg naa am na ñoo xam ne fi mu toll nii suba ñoom tamit ñu ngi programme màggalu Sëñ Fall, parce que comme da ngaa xew loo def ñu pirate ko.
Waaye bii kenn mënu ko. Xam nga lu tax kenn mënu ko? Damaa xëy laal laax, xale yi ne ci laax bi laa yem.
Li ma jaaxal mooy maam lu tax lu mu def rek am ñeneen ñu ko def.
Waaw, mais xam nga Yàlla mooy dogal, te Yàlla ku mu teg loxo da ngay dem. Damaa xëy laal laax, xale yi ne laax bi lay yem, ma teg ci ndekki ginaar, xale yi ne ginaar bi lay yem, ma laal mis bi, xale yi ne ci mis bi la yem, ma taajal leen ceebu yàpp suyeer, xale yi ne fa la yem, ma laalal leen mbaxal ni ngoon gi. Léegi guddi gi ñu laal xari rek mis wi ko tubaarkàlla.
Ko pare ko.
Pare des na beneen reer.
Mais yaa Kazu Rajab.
Sëñ Fallou ñu
xale yi Kazu Rajab ñu maam yaa Kazu Rajab xale
yow yaa Kazu Rajab, xale yi Kazu Rajab.
Dañoo sañ a Kazu Rajab. Zal Mbaye waxal nag.
Sañu ñoo Kazu Rajab nag. Defoon na nga Kazu Rajab.
Yaa jege sil, parce que nee naa Mame Ndiaye lu mu wax rek Zara feelu si wetam. Waaw. Zal, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Sa digganteeg Mame Ndiaye.
Waaw, sama digganteeg Mame Ndiaye nag.
Ñi lay seetaan, ñi lay bëgg.
Ma ne ko sama digganteeg Mame Ndiaye nag, xam nga nit ñi dañuy jaawale lu bari. Xam nga succès dafa am, xew am, te dama naan Sénégal xew-xew yi aayut, ñàkk xew a aay. Ñu bari dañu naan Zal Mbaye ak Mame Ndiaye Xew bi moo leen boole. Maam Ndiaye ak Zal Mbaye xew boolewu leen. Maam Ndiaye bi ma koy xam boobu musóori saful gom, boobu junni yi bariwul. Li ki ne laam woy rek moo ko dal. Doxunu jamono bu mu la jiital ba nga fàtte say àndu démb, fàtte lu ay nitu démbam. Judduwaatuwul. Xam nga réew mi xale yaa ngi judduwaat, xale yi ñu ngi judduwaat. Daaw ci heure bi maa fi nekkoon rëgal mbana yi, ren ci heure bi ma nekkaat fi rëgal mbana yi. Maam Ndiaye Savon ne naa ko amul rab buy bañ géwél, man doomu géwél laa, jéeri ngoone sama maam Maalobe Samba ku li ma ga séegi ndaat.
Zal, lu maam wax rek Zal ay feelu si ginnaaw.
Maay feelu ci kanamam, ndax xam nga lu ko waral? Xam nga lu waral loolu? Maam Ndiaye Savon tubaarka dama doon fréquenté place am, loolu doyatu ko, mu xam ne suñu rab yi mën naa ànd, mu ne ma Zal Mbaye kaay ma daggal la sareet nga liggéey ci atelier bi. Kon bu waxee benn dama naan fukk ba wër ko, te amul rab buy bañ géwél, ndax tubaarka bu amoon rab buy bañ géwél bu ma gisee du ma gisaat, ndax ñun nag ay géwél lañ, bu nu waay xoolee sax nu xam lu nu xoolee. Maam Ndiaye Savon dafa nekk nit ku baax.
Tey nga ñëw dugg ci benn liggéey boo xam ne bëriwul lu ñuy gis góor di ko liggéey, muy affaire jaay diw ay xeesal. Tey nga ñëw dugg loolu, engagement yooyu ak naka nga dundee loolu ci mbedd mi, parce que Sénégal baaxoon di gis góor di jaay ay xeesal yu kenn xamul.
Ak commentaire yi positif yeeg yi négatif yi ngay dund.
Xam nga Sénégal la nu nekk, positif du fi ñàkk, te njëkkeewu ma ko fi te du ma ko fi mujjee. Jaay diw xameewuñ ko sax góor, waaye y a pas de sot métier. Réew mi ñu nekk y a pas de sot métier. Liggéey moo ma gënal lu ma manti am, liggéey moo ma gënal may war di taxawaalu mbaa may def ne naka sudul noonu. Loolu moo ma dugal ci maam. Damay dégg nag lu nekk, waaye damaa watu dégguma, ndax boo bëggee dara réew mi, boo bëggee dara da ngay watu dégguma. Loolu moo ma dal.
Mais Zal ak ni muy waxee feemu yi, xam nga di kebatu dem ba yenn sénégalais yu bari sax di la xaw a tooñ naan Zal moom nga baal ma, góor nga mooy góor dafa nooy dafa jigéene, voilà yooyu yaa ngi koy dégg non?
Maa ngi dégg bu baax loolu. Xam nga loolu mënul ñàkk ci réew mi. Réew mi Waly Seck def na fi lu ne tubaarkàlla, te dégg na lu ne. Man Zal faaw ma dégg, ndax damaa bëgg di yegg fi Waly Seck yegg, faaw ma dégg. Dégg mënta ñàkk, damay dégg te déggaguma sax, damay gën a dégg, te engagé naa nag dégg yi bu ñëwee tubaarkàlla ma daal di koy ràngu, ndax ragaluma loolu, doomu géwél laa, ragaluma loolu.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Bi mu koy def ay pain au lait ak i péris la tàmbale. Waaye ren nag yi daanu na de, ginaar yi daanu na, dara jeexul. Tubarkalla dañu koy tàmbali nag tey, dañuy cant ba fajar, dañuy tàmbali xew mi di tudd Yàlla, di sant yenent bi, di way Serigne Fall lu ba 5 heures du matin. Biraama sama waa ji moo di bi ci diggante ñaari ndaat yi, xam nga ni yaa yéene sa mag, yaa ngi may woo bu nu dàkkee, xam nga ni ndaat la ni ñibbi, nga ne ma kaay gàddu micro central bi, te maam ñi mu xamanteel bari nanu, animateur yëpp ngi ñëw, képp koy waxkatu lu baax yaa ngi ñëw ci biir kër yi.
إنما أنا بشر مثلكم يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا. الحكم إلي أنما واحد. Yow yaay Linguère, yow yaay Mariama, yow yaay Mariama. Loolu dëgg la. Wax leen Mame. Bu ngeen dégloo ma wayal leen koy Mame Mariama.